Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Touba gi. Gis ngeen sànc yi nga xam ne nekk na fi tey ji, yemoo la 11, samedi la 11 juillet 2026. Ñu nekk ci wàccaayu màggal gi. Ñu ngi bëgg a def déclaration sax boo xamante ni Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir moo koy def. Gis ngeen société bi nga xam ne BDB, ñoom ñoo yore sànc bi di ko defar nii. Waaye ci xalifa général de Mouride wax nañ ne moom moo financé lii sax pour napp beeg ñu defar. Xam ngeen ni fii ci kër Sëñ Tuubaa bi ndox mi ñaare def fii taa. Gis ngeen daaw duggoon na ci saalu Sëñ Moussa Bassirou boog yenn ci béréb yi. Waaye Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, moom moo ko financé di ko defar, ànd ceeg nag société bi ak mbo état bi tamit. Gis ngeen ne moo yore li nga xam ne mooy wàllu liggéey bi. Loolu lan nu wax fii. Gis ngeen tiwo yi, gis ngeen fii nga xam ne moo nekk ci daanaka ci diggu kër gi. Dama bëgg léegi ndox mu dikkati fii ngay def. Wax nañ ne fële ca nga xam ne tamit mooy pale bay jili ba, foofu it war nañ faa def yu mel nii, nga xam ne ndox mi dootu fa ne taxawati. Napp bi tamit, gis nga tiwo yi, gis nga lii, gis nga seen kii bi, ñoom ñu ngi ci fi ñu toll ci liggéey bi. Kon day wane rek dëgg-dëgg ñu ngi ci sànce yi nag. Lii Cheikh Tidiane Dièye moom itamit mooy taxawu liggéey yi yëpp. Vraiment moom itamit yàq nan ne lii daal mooy li Touba soxla. Touba soxla wut politique. Touba fi ñu toll, li mu soxla mooy liñ leen digoon ñu defal leen ko. Touba li mu waroon ci parti bii di Pastef, waroon ko ci président Diomaye mi ban indi ko fii, loolu moom def nañ ko. Bu fekkee am na ku war a def waru garam te defu ko, ñoom lay doon, waaye du caageenu waa dëkk bi. Kon dëkk bi nag, lii jàpp naa mooy projet sëriñ bi ak jumaa ji. Gis ngeen jumaa ji, sëriñ bi moo koy liggéeyal boppam, foofu ci kenn, moom taalibe Sëriñ Tuubaa yi la ci àndal. Gis nga lii fii fépp, te lii kër Sëriñ Tuubaa gu tudd màggal rek tudd kër Sëriñ Tuubaa bi. Fii mooy màggal, ndax fi la ñuy recevoir gan ñi, fi la Cheikh Mamadou Bassir di nekk, Sëriñ Muntaxa fi lay nekk, gan ñëpp daanaka fi lay nekk. Ci kanam tuuti léegi ñu séentu weer wi. Jàpp naa bu feeñee rek sëriñ bi tàmbali di xëy si. Sëriñ Bassirou, Sëriñ Abdou Khadir tey jii lay def déclaration bi, ñëpp a ngi ci salle bi. Waaye lii nag dan na woon nañ leen ko won rek ba ngeen xam ne ñi ngi liggéey, ñi ngi ci sànce bi. Donte ne diggante fii ak màggal ku nekk fii na, waaye nag lii ñuy def moom jàpp naa ne dina fi àgg foofu bala noo màggal. Kon dañuy wane rek li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko fiy def, muy Cheikh Tidiane Dièye, état bi, Diomaye. Kon daal la ngeen waxoon muy ñaari ndox yëpp dinañ ko fi indi, dinañ fi jële ndox mi, waaye dinañ fi indi ndox mu neex moo xam ne dañ ko naan. Yooyu nag la ñuy xaar, lu ngeen ci def ñu wan ko waa dëkk bi, lu ngeen ci deful ñu wane ne defagu leen ko. Loolu mooy suñu liggéey ci reportage yi ñuy def, incha Allah rabbi. Ak tëli yi nga xam ne yàqu na, tëli yi moom kenn xamul nu mu toll, waaye loolu lépp nag liñ ci nekk, ndox mi moom jàpp naa ne farata na. Tëli yi tamit ñi ngi tàmbali di daax. Gis naa fële nga xam ne fa la jumaay Sëñ Saaliw jëneek ci jànnatu, dinaa fa dem incha Allah, wan leen la fa xew foofa, ña ngi koy defar. Dinaa fa dem incha Allah. Xam ngeen ne foofu la xalifa bi jaar buy julli si jumaa ji jóge Daaru Tanzil, te foofa baaxu gut woon. Gis nan ne ña ngi koy defar nag, démb ci guddi gis nañ fa, dinañ fa dem woon leen la fa xew incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.